Sonko jox la. Bu leen jaawale lu bokkul. Nit ñi bëgguñ Sonko, Sénégal la ñu bëgg. Sénégal googu nit ñi bëgg leen gis ne Sonko da koo bëgg ci xolam, ñu bëgg ko ngir Sénégal, point. Yaayam baax na lool, gënu fi suñ ndey. Baayam baax na lool, gënul suñu baay. Sonko sax gënuñu ñun. Waaye réew mi ñu bokk la ñu gën a bëgg, ñu bëgg ko ngir réew mi, di ko aar ngir réew mi, topp ko ngir réew mi. Yéen na ngeen bàyyi réew mi topp Sonko. Xam nga lii problème la. Maanaam yow den laa joxoñ fan la pour nga jiite réew mi, yow nga bàyyi réew mi topp Sonko. Moo demoon suite ba teg Ndeye Khady Ndiaye sasel verso 2 milliards 500 nangam nag. Mais loolu pour lan? Point de presse bi Mimi def ak ñoom Abdourahmane Diouf, ndax wax neen su wàllu wér-gu-yaram nan lay demee. Signé bi ngeen signé nii ñuy delloo doomi sénégalais di leen jëlee Amérique di yóbbu, lan ngeen ci wax? Allemagne fu ne Jomaay signé na fa ñuy delloo doomu sénégalais. Seetlu ngeen ne bi Jomaay toogee ba tey li ñu delloo ci doomu sénégalais biir Sénégal musul am ci histoire Sénégal. Ablaye Wade dafa bañoon, tubaab bi jox ko xaalis mu ne may leen ma ma waaj ba nguuri Wade jeex. Am na ñuy waroon a déport, ñu ngi fa ba tey. Bët bu set sénégalais yaa ngi dugg Delta di jógee Amérique di dem Allemagne, France, fu ne ñu ngi fay delloo sénégalais. Ndax yaa signé ne réew mi baax na, lan moo fi baax? Jomaay yaa ngi mar tuunu tubaab yi te faalewuñ la, ndax tubaab doful. Xam neen ne statistiquement right now buñ doon def élection, ki war a jël réew mi tubaab yi xam neen ko. Ki war a jël réew mi tubaab yi seen constant ñoom xam neen ko ba pare. Waxuma kenn nag, ñoom tubaab yi xam neen ko. Jomaay yaa ngi wër sëriñ ci fii nga nangu woon seen passeport diplomatique, dàq Sonko, bër set nga dem delloo ji ko ne Sonko tardé loon réew mi. Yow sëriñ si bëgguñ la, même picc yi sa bëgguñ la. Tubaab yi ngay marché tuun lu ne nga nangul leen ko, ñoom sa bëgguñ la parce que amuñ yaakaar ci yow. Tubaab du investir fu mu amul yaakaar ne di nga gañe. Benn borom baatin daf ne ma ba mu tuddee parti bi kiiraay laa ñàkk yaakaar ci moom. Ëlbateku nag yow ku rey sa baay, koo dugg kër baayam mu denc baayam. Jomaay sa baay ci politique Ousmane Sonko la. Waxin la nag bi nga reyee Sonko la la kenn wóolul, waaye xam nga ne mënoo rey Sonko. Yow da ngaa daas, maanaam Sonko paaka la. Jomaay yow nga dem indi paaka ne da ngay rey Sonko ba pare jël paaka bi di ko nàmmee beneen paaka bi, day gën a ñaw rek. Maanaam yow da nga gën a nàmm Sonko. Niti fitna biñ ko pinturo ne niti fitna la, yow dem nga ba wane ne du niti fitna, ndax mu ngi lay daw. Fu muy waxee ba yegg ci sa toj-toj suturaal la, du wax dara lu jëm ci yow. Mu ngi lay daw, mu ngi lay daw. Yéen yéenay woote Abdourahmane Diop bu kii yee kay moom bu nangamee bu nangam nangam moom mu ne pat rek ba tey waxul. Maanaam yow yaa ngi setal Sonko te yëguloo ko. Dama lay digal dara Jomaay. Xam naa ne ñi nga àndal yëpp matuñ conseiller. Man xam naa bu ma nekkoon sa boor en tant que conseil président di nga defar réew. Man xam naa loolu boo ma dégloo. Jéemal jublu ci liggéey bi. Jomaay benn ministre bu baax rek nga am, benn ministre buy liggéey rek nga am, muy Déthié Fall. Déthié Fall képp nga am kuy liggéey. Mu nga noonu taalibe bàyyeeg taalibe Tiwaawan ba ñuy dem gàmmu def na nu ñuy waxee daloo inauguré na yoonu APS ak autoroute APS Dakar ba Kaolack, dem ndekki léegi dem añee ji Kaolack. Ministre infrastructure bu baax képp nga am muy Déthié Fall. Déthié rek a baax sa gouvernement bi. Bu xëyee dugg bureau dem liggéey. Moo tax boo communication moom dafa taxawaalu taxawaalu. Suma benn xale bu jigéen Mu ne ma: "Sëñ bi, ministre yi ñàkk nañ classe." Ma ne ko, mu ne ministre de communication fi ñu woon, may ma 100 000. Mu ne ko xéwlu na. Mu ne ma 100 000 la fi bàyyi. Yow ministre de la communication, yow tubéy ngay communiquer wala lan? Jéggalu sa yooyu du suma wax. Donc li ma bëgg ngeen xam mooy Jomaay, bu la kenn dugal ci puus datu élection yi ñu jëm, bu ko xalaat. Bàyyil Sonko mi nga def sa combat, danga koy gën a may bës, danga koy gën a dëgëral. Ndeye Khady Ndiaye mii ngeen allumé daf leen di gën a weer, parce que sénégalais yi xam neen dara. Bu ñu toogee den naan Ndeye Khady Ndiaye mi waxoon démb génn tey, lan mooy wuute bi? Te Ndeye Khady Ndiaye mënta communiquer. Moom ci benn statement lay waxee ba dugal boppam. Waaw, man kay dama xeex ci projet bi, man suma dara doxut, amatuma dara, nangam nangam. Waa xeex dëgg ak amatuma dara, li lu leen boole? Sonko su ma ko woowee du ma jël. Xeex dëgg ak woote Sonko, ñaata nit a nekk ci patriote yi, Pastef yi? Man moom bokkuma, waaye ñaata nit a ci bokk, def ci seen alal, def seen temps, di ci xuloo, te ñoom musuñoo lekk dara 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 dara, musuñoo dégg Sonko ci àddina. Am naa suma benn mbokk mu baax, Roqi Cissé la tudd, mu ngi fii Virginia, intellectuel très haut niveau, boroom jaamaalay maamam, mu dëkk digg Pir, baayam baax lool, mu jàng ba ne ar. Roqi Cissé moomu, maanaam xeex yim def pour Sénégal libéré wu, su ngeen ko gisoon da ngeen naan kii xale la, da cee tuuti. Musta wax ak Sonko ci àddina, bugguta wax ak Sonko. Moom sénégalaise la, dem na Amérique jàngi, she has another opportunity, she is who she is, def na la mu war a def, pare na ci. Loolooy xeex dëgg. Waaye xeexoon naa dëgg, woo naa Sonko, wuyuwut ma, mer naa, damay changer version. Mais Ndeye Khady, kan nga ko def? Te li ci gën a garaaw, Ndeye Khady, la ma la digaloon nga bañ ko moo la dal. Fii mu nekk nii, waa Jomaay duñ la wóolu, parce que da ngay wër di enregistrer nit ñi. Sa enregistrement yu bari yi nga def ak nit wër na dëkk bi. Maanaam ñoom Jomaay wóoluwuñ la, mënatoo dellu ci Sonko, te Macky Sall talut la. Macky talu la, mënatoo dellu ci Sonko, Jomaay du la wóolu. Ba pare sénégalais yi seen bopp, Ndeye Khady, sa lii, maanaam sa lii dafa varié, it's already expired. Wax bi yëpp mooy dafa varié. Fi nga waroon a lekkee, lekk nga fa ba suur. Ndeye Khady, li jaar ci dërëmu xaalis ci yow, jóge ko ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ne dëgg ngay xeexal, nga doon jigéen ñu yërëm la, wallahi suma wallahi ëpp na 500 millions, plus de 500 millions. Ana xaalis bi? Yow mën nga jàpp projet bi rek, sa projet mooy Sweet Beauté, foo ñàkkee yëngal, am naa vidéo neen ma jox nangam rek nga dem. Ba pare xaalis buñ dul compter, buñ dul vérifier, moo gën a neex a ga, moo gën a yéex a xam. Imaginel tey patriote yi comme nii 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 laa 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 nu mu toogee nii rek, nii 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 de, yéen xam ngeen ne du ma patriote, xam ngeen ne ànduma ak Sonko, leer na leen. Ok, léegi léegi nii rek su ma defoon suma numéro ne xaalis laa soxla, li ciy dugg da ngeen ko mën a xam. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye, 2021 ba 2025, ñaata nit ñoo dugal xaalis pour jàppale ko? Ngi xoolal, ñii den ko def ngir bëgg Sonko, ñii den ko def ngir gëm neen ne jigéen la bu doon xeexal dëgg, ñu jaay ko doole, nangu institut amut lum liggéey, ñu di ko jàppale te Yàlla tax. Man xam naa ñu ko jox 30 millions, xam naa ñu ko jox 50 millions, xam naa ñu ko jox 10 millions, ak patriote yu ndaw yi lum jaay ñu jënd ko pour moom. Mais loolu yëpp nga lekk ko ba pare ne lekk gi dafa war a continuer, su continuer wul yow da ngay dem jaay ko Jomaay, ñooñu itam doon ay doomeraam dof ba bëgg a dee jënd ko naan la kaay duul. Gis nga, ñett dafay jeexal xaalis: wanewu, karta ak bëgg ngërmande. Wanewu, karta, bëgg ngërmande day jeexal xaalis. Ndeye Khady, est-ce que bëggoo wanewu bay def loo mënul? Ndeye Khady, est-ce que dooy carte?
Wallahi, xam naa patriote yu jàng, téye seen diplôme nii, amuñu liggéey, mais Sonko rek la ñu bëgg, projet bi rek la ñu gëm. Waxuma di message Sonko, mais am numéro Sonko rek, xool statut rek, neex na leen. Yooyu yëpp amuñ ko ci toog. Yow nga ne dëgg ngay xeex, da nga woo Sonko di yónnee message, moom faalewu la. Léegi yow da ngay dem, ñoom Diomaye jox la xaalis, nga ñëw saase version yi jàkkaar ba pare. How on earth, Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum, sa maam yi di waliyu, ngay doomi nit ku baax, nan nga mën a jàkkaarloog Sénégalais yi? Nan nga mën a jàkkaarloo ak ñoom ne man maa doon fen, Adji Sarr baal maaq? Dafa am yoo xam ne bu dee gor nga wax ko, dee moo la ko gënal. Wallahi suma wallahi, dafa am yoo xam ne bu dee gor nga. Waaye nag laa xaar wa Jomaay dina mën a defante yow, dina mën a ànd ak yow, ndax Jomaay moo war ba pare jàpp ne moom mooy victime. Di ngeen mën a ànd ku.